Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
تاريخا بقلبه، فيا ليتنا منا كراما بحبه، يسير علينا الموت في جنب قربه، ومن حسد المحبوب.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateurs yu Thiénaba TV yi jàkkaarloo ak ñun. Waaye nuyoo boobu ñu ci jiital suñu xalifa, muy Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu joboote. Nuyu tamit njobootam. Njobootam nag ñu ciy jiital imaam yi nga xam ni ñooy jiite grande mosquée yu Thiénaba yi. Tey ñu taxaw ak benn ci moom, muy Serigne Pape Diop, ma Pape Makhtar. Ñu ngi koy jël nuyoob Serigne Cheikh Amadou Seck di ko teg ci loxoom, jël nuyoob chef de village bu Thiénaba teg ko ci loxol Baye Serigne Atou mi nga xam ni Atou kan bu chef de village bu Thiénaba Gossas, mu jàllaleel ñu ko ba ci chef de village bu Thiénaba Seck, muy Serigne Alsane Ñaana Seck. Nuyu tamit maire waajur, moom moo ñuy jot li nuyoo bi, monsieur le maire Talla Diagne, premier magistrat de la commune bu Thiénaba Seck. Bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo ba àgg ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko nuyu, di nuyu waa réew mi, waaye nuyu tamit taalibe Thiénaba yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun. Taxaw fii nag ci ëttu Baye Serigne Sada Seck, fii ci Thiénaba Gossas. Thiénaba Gossas nekk dëkk boo xam ni buñ nee Thiénaba rek xel dafay dem ci moom, ci taxawaay yi fi mag ñi amoon démb ak barki démb, waaye taxawaay yi nga xam ni tey ñii nekk mag ci biir dëkk bi, nekk fi ay notable, nekk fi ay kilifa, taxawal mag ñi taxawaay boo xam ne taxawaay yu am solo la. Ñu taxaw ak nag Serigne Abdou Wahab, mu teewal fi magam Baye Serigne Talla Seck, di xalifa Baye Sada. Ñu jël nuyoo njaboot geek Serigne Ibrahima ak njabootu Baye Sada, njabootu Baye Serigne Assane, teg ko ci loxoom. Bu ko defee rek mu jàllale ñu nuyoo bi mu mat. Di nuyu notable yi ñu taxawal ñoom ñëpp, macha Allah. Bañ mu gudd moo tax xaj na jaaruñu seen tur, waaye buñ jëlee nuyoo yi teg ko ci loxo yi kilifa yi rek, ñu jàllale ko ba mu agsi ñoom. Li waral nag jataay bi mooy waajal gàmmu Baye Serigne Sada bi nga xam ni ci dundam la ko daan wootee, muy bisu alxuraanul karim, macha Allah. Ba tey Yàlla def mu dem bàyyi fi njaboot gi, waaye njaboot gi tamit di dundal loolu niñ ko daan dundale. Kenn ci njaboot googu nag muy El Hadj Ngagne Demba Sarr mi nga xam ni, macha Allah, ci njaboot gi la bokk, njabootu Cheikhu Thiénaba la bokk, waaye nit la ko xam ni du teraanga la. Képp koo xam ni rek tëgg nga ci ëttub diine, waaye tëgg nga ci jataayub diine ci Thiénaba, dina ñëw dugal ci loxoom. Loolu moo ñu indi fii, ñu taxaw ak ay teraanga yoo xam ni jël na ko, indi ko jox ko njabootu Baye Serigne Sada, jàppale leen ko ci gàmmu gi. Ñu commencé ko, ñu ànd ak nag délégation bu am solo. Serigne Cheikh Ndaw mu ngi taxaw ci sama wet, moom mooy yëkkati kàddu El Hadj Ngagne Demba Sarr, waaye taxaw ak jarbaatam muy Pape Bara Ndiaye mi nga xam ni lu El Hadj Ngagne yónnee rek ci réew mi ak fu mu ko mën a yónnee, moom Pape Bara bokk na ci ñi koy yóbbu, waaye kenn du ko gis ci écran yi ndax noonu la ko Yàlla bindee. Waaye ànd ak Talla Sarr mu yore caméra Thiénaba TV. Moussa Ndiame Gueye war fee def benn reportage, muy reportage boo xam ni waajal gàmmu gi la. Bu ñu fi jógee dañuy def benn annonce boo xam ne annonce bu yaatu la. Bu ko defee rek ñu mën a gën a yaatal. Waaye ñu nuyu Serigne Moussa Seck di doom ci Baye Xalifa bi, mu ngi toog wétali, macha Allah, ay magam, ànd ak ñoom rek ci bis bi nga xam ni bisu alxuraanul karim la. Kon Cheikh, dañ lay jox kàddu gi, bu ko defee nga joxal kàddu yi El Hadj Ngagne Demba, macha Allah. Bu ko defee rek bu ñu paree jox Serigne Abdou mu delloo la ay kàddu, ñu doog a dugg ci biir na xool programme bi ci biir.
Mbokk jullit yi, ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Di andi nuyoo Baye Serigne Thiénaba Seck, di ko teg ci loxo fa tabarakallahu Serigne Maam Taala, mu jàlleel ñu ko ba Serigne Abdou Aziz Seck Thiabe, fa tabarakallahu borom jaaju ba. Waaye di ziara bu baax ñii nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, di chef de village ak imam, waaye jël ko teg ko ci suñu loxoy jarbaat, suñu sëriñ, Serigne Abdou Wahab Seck, di ñaan Yàlla gën leen a dëgëral mébét bii ngeen amee, di ñaanal góor gu tedd gi, yal na Yàlla mottali lépp ci barke Yonent bi. Kenn ci njabootu góor googu di Alaaji Ngañ Demba Sarr, nga xam ne ni ko Baye Njàmme waxe rek, foofu rek la ñuy jaar, muy nitu teraanga la. Te it li mu doon wax lu bëri mooy man ci daayira na dox ci laa bokk.
Fa tabarakallahu, kon suñu yebalee fii boole ñoog Alaaji Baara Ndiaye mi jarbaatam di léppam, ñu ànd ak Alaaji Ndiame Gueye mi nga xam ni ñoom ñoo bokk lépp. Macha Allah, kon délégation boobu daa jël rek ci boppam, delloo ci boppam. Looloo waral, sëñ Abdou, teraanga yi Alaaji Ngagne Demba Sarr moo ko fi yable. Waa koo xam ne nag ñëpp dañ laa bokk, te nga am yéene ci ñëpp, te it képp ku tànt nga am yéene yi tàntale ko. Macha Allah, loolu xol bu rëy moo koy def. Waaye ngeen ñaanal ko wërsëgam jamono ju nekk mu koy gën a mane, ndax fa tabarakallahu moom xolam mooy képp ku tàntal Maam Amary Ndack Seck, su sañoon day gën a sagu, day gën a baax. Looloo waral mu yebal délégation bi, yebal teraanga ji ni lii daal asaka yéeneem la, xeeb na ko lool. Su sañoon bis bi lépp luñ ci xéwloo ak lépp luñ ciy def ci wër ci poosam lay jóge. Waaye nag ngeen ñaanal ko Yàlla, ndax lu jiw a jeexul jugu fa, incha Allah. Te it àddinaa ngi ci kanam, te it ñaan nañu Yàlla, incha Allah, bis ñëw mu ñëpp xam ni bàyyi na ñëpp xel, waaye bàyyi na Baye Serigne Sada Seck xel, macha Allah, ndax laab ga ak xol bu rafet bi, waaye ak bëgg bokk ga, macha Allah, ak lijaaba ga Yàlla defoon ci moom. Kon daal kàddu yi mu gudd mu gàtt, Alaaji Ngagne nee na maanaam li ci xolam, macha Allah, moo ëpp fuuf lim fi yeble. Tey ñaan Yàlla, yal na Yàlla doxal gàmm gi ci saahir, doxal gàmm gi ci baatin. Lii daal boole na ko ki ñaanam, incha Allah. Kon Baye Ndiame, loolu daal moo doonoon kàddu gi. Fa tabarakallah, ñu ñaanal ko moom it Yàlla dolli wërsëgam, dolli ak wéram ci barke Yonent bi, ndax lii mu def daal, mboolem kuy sagu sagoo ci kër Cheikh Thiénaba da nga ciy sagoo. Ñun ñii nga xam ne ñoo bokk ci délégation bi dañ ciy sagoo, ndax suñu sañoon fu ëttu Cheikh Thiénaba wootee, sag ba day dolleeku, teraanga ja day dolleeku. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati sunu nuyoo bu tedd, jëmale ko ci sunu kilifa, Baye Seexu Canaba, Baye Sëriñ Xasan Seck, moom mi nga xam ne tey moo aaye wattu liggéeyu Maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu, nekk neuvième xalifaam. Kon ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziyaara, ñu ngi koy ñaanal Yàlla lañ ko daan ñaanal, mooy jàmmi Yàlla ak suturaam ak ndimbalam, Yàlla na ko Yàlla defal, waaye defal ko njabootug Maam Ahmadou Ndack Seck yépp. Di ziyaare mboolem koo xam ne bokk nañu ak yéen jotaay bii nga xam ni tey, ak doomam ju tedd ji nga xam ne mooy Sëriñ Maam Taala Seck, nekkal ko fii ci dëkk bi. Yàlla dogalit tey muy xalifa Maam Sëñ Canaba, Maam Baye Sëriñ Sada Seck. Yàlla dogal tey it ñuy defal Baye Sëriñ Sada bis bi, Sëriñ Maam Taala nekk ci bopp bi, moom it ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziyaar, ñu ngi koy ñaanal Yàlla Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ni moo yor ak wér, moo yor jàmm, moo yor sutura, Yàlla na ko Yàlla dolli ci barkeb Alquran, barke yonti Yàlla Muhammad, barke Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiallahu taala anhu. Waaye di nuyu rakkam yi nga xam ni ñoom lañ ko bokkal te Sëriñ Ibrahima ñëw ànd ak ñun ci jotaay bi, magal nu ci. Kon Sëriñ Ibrahima, yow it ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Sëriñ Babacar Seck bu suñu baay Sëriñ Saada, di nuyu Sëñ Alfahim, di nuyu ñi ñu ko bokkal ñëpp. Waaye di nuyu suñu rakki bopp Sëriñ Moussa Seck mi nga xam ni mooy doomi sunu baay Sëriñ Hassan Seck. Ñu bokk nekk fii ci ëtt bi, bokk fi di fi jaamu Yàlla, bokk nekkal fi xalifa bi. Kon Sëriñ Moussa, yow ak say rakk yëpp ak say mag, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaar. Waaye di ziyaare tamit imaamu ratib Alhaaji Maxtaar, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla comme lañ la daan ñaanal, mooy Yàlla dëgëral la, barkeel la, defal la jàmm, defal la ijaaba. Lépp loo nu jiite, Yàlla na ko Yàlla nangu te tasaare ko ci jullit yëpp, bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu chef de village Sëriñ Aatu, di ko ziyaar moom it ci taxawaay yi, di ko ndokkeel, di ko jaajëfal bu baax ci ay taxawaayam, di rafetlu bu baax ab liggéeyam. Waaye di nuyu tamit Sëriñ Taala Ndaw mi nga xam ne ñoo bokk liggéeyu gàmmu gi, mu nekk ci jàmbaar lool, dañ ko ciy setti rek ak xale yi nga xam ni ñoom lañ ko bokkal. Waaye di nuyu Sëriñ Mori Seck mi nga xam ne suñu rakk la, jóge ba Baanaan, nekkal fi xalifa bi.
Moom it yor fa daara ja di fa liggéey liggéey bu rafet. Sëriñ Mori, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay ziar, ñi ngi lay jox sa wàccuwaay. Sëriñ Mouhamed Seck, sunu doom, di doomu sëriñ Maam Taala, yow it ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, yow ak say rakk yëpp. Sëriñ Mouhamed Toob, yow it ñi ngi lay nuyu, suñu mag, di la ziyaara bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, jàmmi Yàlla ak suturaam, Yàlla na ko Yàlla def ci yow. Di nuyu mboolem jotaay bi daal, képp ku fi teew, nuyoo boobu lamb na la, jaajëf ji lamb na la, sargal nañ la, ñaanal nañ la Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Waaye nag di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo jóge nag Bawal ca xalifa ba, jóge ci Alxaaji Ngañ Demba Sarr, Baye Moussa ta nga nekk ci bopp bi, ànd ak sunu ndijaay Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw. Sama nijaay, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay ziyaara bu baax. Di nuyu sunu sët bële, Alxaaji Baara Ndiaye, nga xam ni mooy jarbaatu Alxaaji Demba. Ah, tubaarakallahu, lii nag sant Yàlla la, ndax bis bii day bis boo xam ni bisu lislaam la, bis la boo xam ni bisu jullit yépp la, muy bis boo xam ni bisu alquranul karim la. Ki ko doon def mu nekkoon génn góor goo xam ni ñu koy wax Baye Serigne Sada Seck. Baye Serigne Sada nag, bu ñu nee mooy kan, doom la ci maam sëñ Thiénaba Momar Talla Seck, nekkoon tamit jàmbaar joo xam ni fii ci Gusaas la ko waajuram bàyyi woon. Bi Yàlla defee ñu dem laxasi uti ji xam-xam ba Yàlla jox leen ca lam leen cay jox, seen mag ju tedd ja Sëriñ Ibrahima Seck radiyallahu anhu dalal leen fii, jàppale leen, dimbali leen, taxawu leen. Kenn ku ci ne sëñ Ibrahima jox la mission, nga di ko doxal doxal gu rafet, mu diggante ci Canaba ak Cebe. Rakki sëñ Ibrahima yëpp bootu ci sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima yor leen yor gu rafet, jàppale leen, dimbali leen, taxawu leen, def ci ñoom lépp loo xam ni dañ koy def ci doomu soxna. Waaye ñoom it ñu nekk ay rakk yoo xam ni desuñu woon gannaaw, saxoon nañ ci ndigal, waaye lépp luñ leen mas a sant rek nekkoon nañ ca, ba loolu moo taal seen faydu ba bàyyi Sëriñ Sada bokkoon ci góor Yàlla goo xam ni fii ci liggéeyu maam sëñ Thiénaba Momar Talla Seck mu yoroon ko, def lu bari ci dëkk bi. Doonoon jàmbaari fàkk tëdd, doonoon nit koo xam ni ñëpp jooy nañ ko ndax ay taxawaayam. Yàlla mayoon na ko ijaaba, mu doon dimbali nit ñi ci xam-xam, doon dimbali jullit yi, doon dimbali ñëpp, taxaw ci dëkk bi taxawaay boo xam ni bu maam góor gu mag del siwaatoon, sëñ Ibrahima Seck del siwaatoon, loola kat day yokk waaye dara du ca wàññeeku. Kon bis boobu moo ko fi taxawaloon, muy bisub alquranul karim. Mu joxoon ko yitte lool, bàyyi woon xel bis bi, amoon ci ay taxawaay yu mat sëkk. Kon bis boobu tey moom la mbokk yi ak jullit yi yëpp ñëw di ko ànd ak ñun. Kenn nag di bokk ci njaboot gi muy Alxaaji Ngañ Demba. Demba dafa bokk ci mbir mi ci zahir, bokk ci ci baatin, ndax waajuram wu tedd muy yaayam soxna Xadiba, sama maam Xadiba mi jur Baay Saada lañ ko tudde. Bi ci desit, Yàlla suñu borom dogal Alaaji fii la yaroo, ci Thiénaba Gossas gii fi la yaroo, ndax fii lañ ko joxoon maamam Ramata Cissé, mu nekk fi, fi la defee léppam. Kon Alaaji boo ko doon laaj dëkk yi mu gën a bëgg, dëkk bi ci la bokk. Yàlla def ñu bokk li ñu bokk, waaye xarit am ci, mbokk am ci, wóllëre am ci, ak cofeel am ci. Kon Baye Ndiame, Baye Cheikh Alaaji Baara nee leen Alxaaji Ngañ Demba mënoon naa waxal boppam ba pare tontuwaat boppam. Ñun duñu ko sant, dañ koy ñaanal. Ngañ ku jara ñaanal la, Ngañ ku jara jaajëfal la, ndax jàmbaar la, fit wi rëy na, xol bi yaatu na. Kon liñ koy ñaanal sunu borom mooy Yàlla guddal aw fanam, Yàlla musal ko ci lépp luy am ndog, Yàlla musal ko ci lépp luy gàllankoor. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Man mënumaa wax ci moom ndax ni ñu Yàlla boole, ndax dañoo jaxasoo jaxasoo goo xam ne dafa yéeme, te lépp dëgg la, lépp mbaax la, lépp lu rafet la. Kon ñi ngi ñaan ci Yàlla, lii mu fi indi, Yàlla na Yàlla def muy fajuk aajoom, Yàlla na Yàlla dimbali ko ci zahir, Yàlla na Yàlla dimbali ko ci baatin. Li sama nijaay Cheikh Ndaw wax, wax ji du gudd, ndax kuy defal sa bopp wax ji jërul bari. Ngañ boppam rek lay defal, ndax ci kër gi la bokk, ci njaboot gi la bokk. Bés bii jàgg na cee jàpp, te jàpp na ci ci façon bépp nag mu leer. Bis biñ ko dalee def ba léegi, Alxaaji Ngañ Demba Sarr jàpp na ci ci zahir, jàpp na ci ci baatin. Kon ñi ngi seedal jullit yëpp, ñi ngi seedal adduna bépp, ñi ngi seedal Canaba ak réew mi yëpp, ñi ngi jaajëfal Alxaaji Ngañ Demba Sarr, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak fan wu gudd ak xéewal. Kon lii rek doy na sëkk ci nit ak kilifaam, ndax sunu jarbaat la, ñoo ak yaayam ñoo bokk benn baay. Kon bu nu ko ñaanalee dëgg la, te jarbaat ndijaay mooy yaay. Kon li ñu koy ñaanal sunu xol lañ ko jëlee. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, ñi ngi sant ñëpp.
Ñi ngi bég, ñi ngi kontaan, ñi ngi jaajëfal mbooloo mi, di jaajëfal jullit yi, di ñaan Yàlla nag di joxe rendez-vous ci bis bi. Yàlla na Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm. Ñi ngi woo jullit yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa barakaatuhu. Sëriñ Abdou Wahab yëkkati kàddu Baye Sëriñ Taala, mu jaarale ko ci magam Sëriñ Ibrahima Seck. Ñu ngi koy ziara, di ko jox wàccuwaayam, macha Allah. Di nuyu tamit kilifa yi nga xam ni ñoo ñu dab, Baye Sëriñ Mori Seck, Sëriñ Abdou Wahab wax na ko, ak Sëriñ Babacar. Ñu ngi ziare ñëpp. Xam naa li des ci kàddu yi kon mooy ñu tàllal loxo yi rek, bu ko defee Baye Ibrahima ñaan, ñu daal di dugg ci biir nag, doogo rek xool nu ñuy waajale nag li nga xam ne moom mooy annonce bi jëm ci gàmmu Baye Serigne Sada. Ma fàttali leen ni gàmmu gi àjjuma le 31 janvier 2025 lañ koy def fii ci pencim Thiénaba Gossas. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
وصل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يسر لنا أمورنا ما راحت لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا، ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون، ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.